Ah Pape daal, xam naa ne de heure bi buñ ne ku fi. Non, non, dégg nga la. Waaw, jox ma jox si ah. Waaw, mais yi ngay ma boole ko ci montage, incha Allah ñu codé. Yow bii laay wër wala Bamba du Bamba fépp? Ah, Bamba fépp la noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Nuyu leen, ziare leen. Ndokkeel leen ci guddi Tamxarit bi ñu génn. Di ci masawu ñangeen ak pare bi ak cere yi ak gayeen yi. Xam naa ne ñàkkul na xaw nañ cee gaañ. Waaye yal na Yàlla dogal mu rees ak jàmm. Ñu yàgg koo fekkee.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla faj aajo yëpp. Bu ko defee ñu indi ñaari kayfiyaat. Bii lañ tuddee sirru waxtu.
Sirru waqt.
Ñu jàng nasaraan di ko wax secret du temps. Boo bindee sirru 500 la. Al waxtu 537. Soo boolee ñoom ñaar mu jox la 1037. Ba tey moo jàpp Allahu hayyu qayyum fattaahu razaq. Moo jàpp tamit ñeenti malaaka Yàlla jox ñeenti xibla yi. Lii moom xam naa ne sax dama ci commentaire lu bëri ndax damay bañ gars yi convoqué ma. Ñeenti ñi la Yàlla dénk ñeenti xibla yi, est, ouest, le nord, le sud. Boo ko limee 1037 la lay jox. Ñu ngi koy liggéey bisu alxemes ni tey. Boo jullee tàkkusaan ba pare, no aajo bi mënti toll laa wax nag, no aajo bi mënti toll. Waaw, ki gëmul nag moom gëmul, waaye ki wóor na Yàlla mooy faj aajo te moo ne ñaan leen moom ku ma ñaan ma may la. Soo ko gëmee, boo jullee tàkkusaan ba pare, bala ngay jëkk fi nga toog, jeudi kese nag lañ koy liggéey, jeudi 17 heures kese mooy waxtoom ci lay dox. Bu jàllee bàyyi ba beneen yoon. Nga def astaghfirullah 1037. 1037 fois 3 mu ngi lay jox 3111, mooy adadu valeur lettre yi suratu Yaasin. Yaasin booy wàññi lettre yëpp 3111 la. Am na ñoo xam ne fa la ñuy jaar ngir faj seen aajo, maanaam aaya bu nekk dañuy jàngaloo naag sax ci rajo bi, dañuy wàññi xurufu aaya bi, jàng loolu ci aaya bi. Booy pare bal bi dak bal bi amul ma dem ci dikk. Yaasin ñaari lettre la, nga jàng Yaasin ñaari yoon. Wal Quraanil Hakim nga natt ñaata lettre la, nga jàng aaya bi loolu. Bu Yaasin bi jeex, tabarakalla, nga xam ne lépp dëgg la. Billaay, bul ci ñaan nag lu ñàkk fay la. Waaw, bul ci ñaan lu ko jarul. Xam naa bu ñu Yàlla mayee beneen yoon bu ñu dajawaatee ñu gën ko leeral, mais ñu ñëw fii. Astaghfirullah ngay jàng. Xam nga nii ma ko indee nag lañ koy liggéeyee. Waaw, nii ma ko indee nii, nii lañ koy liggéey. Boo jàngee, boo jullee tàkkusaan bisu alxemes ba pare, nga toog fi nga toog, astaghfirullah 1037, bismillahi rahmaani rahim 1037, allahu hayyu qayyum fattahu razaqu 1037, kamtam kamtamun xaswaratun taykalun mazarun 1037.
Ma.
Zarun ma zarun razayin la, razayin la, razayin. Aywa, sallallahu ala Muhammadin. Xam naa ne sama gars yi bu ma dégg, waaye nag mazarun razayin la. Boo ko limee 1037 la lay jox. Moom ak lii ñoo tolloo.
Moog lii ñoo tolloo. Am na ñu koy làmb ci, am na ñu koy làmb ca basmala, ndax dafa ànd ak basmala. Ni ñeenti lettre basmala ñëwee, noonu la ñëwee moom itam. Mais kooku beneen jàngin la. Bu ñu Yàlla mayee jot ak fekke ak tal, dina leen wax ñoom ñaar ñu ñu lëkkaloo, benn baat bu fii ak ku mu lëkkalool fii. Mais en attendant ñu yem ci lii. Sallallahu ala Muhammadin 1037, nga ñaan sa aajo fi nga toog bala ngay jóg.
Ala Muhammad wala ala Muhammad?
Ni ma ko bindee.
Ala Muhammad moo ngi def.
Ni ma ko bindee leer na de, defe naa ni ma ko bindee da laa wax. Waaw, kon jeex na. Ni ma ko bindee, waaw, noonu lañ koy jàngee. Nga jàng ko 1037, ñaanal sa soxla ak nu mu mënti toll. Bu ci ñaan lu xaraam nag, ñaan ci lu dagan, moom lañ ci bëgg. Am na ñu koy remplacer beneen aaya, am na aaya bu jàpp 368, waaye par respect ci xam-xam, sallallahu ala Muhammadin laa indi. Am na ñu indi salaatu fatiha yi. Am na suñuy mbokk yi sax ñu naan salaatu fatiha yi bidaa la. Waaw, mi ngi fi, ñu ngi koy wax, ñu ngi koy wax. Nee na ñoom li ñu mënta gëm mooy salaatu fatiha yi ni mu nekkee yiw gi, ni mu toll, naka la ko Yàlla mën a téyee sa sallallahu alayhi wa sallam yor ko, jox ko saxaaba yi ba 1000 ans après mu di ko jox ci Ahmed Tidiane Chérif. Ñoom nee na loolu mooy seen problème. Ak li ñuy wax ne salaatu fatiha yi nit tëgg ko, Yàlla moo ko tëgg. Ñaar yooyu lañ def kaa. Man leen seen xel a gàtt. Ku fi xam, ku fi xam laa wax. Salaatu bu Yàlla tëggul mu wax ma. Xam nga doy dal Yàlla baaxul. Jullit du doy dal Yàlla. Waaw, lii sax Yàllaa ko dicté nit mu jàngal mu génne ko. Salaatu Ibrahima Yàllaa ko dicté nit, salaatu naari Yàllaa ko dicté nit, mba Yàllaa ko yenkewal nit mu bind ko. Salaatu tunjina kazalika, salaatu fatihi kazalika. Amul benn salaatu bu fi nit def. Lu fi nekk ci Yàlla la jóge. Bu fekkee ne am na keneen kuy sañ di def ku dul Yàlla rek, dàq nga Yàlla, doy dal nga Yàlla. Man leen bi Yàlla di sant salaay salama muy war ci fas, di yor jaas yi, di dóorante ak yéeféer yi, jullit ñi di dee, yéeféer yi di dee, fu bombe nucléaire nekkoon? Fu bombe nucléaire nekkoon? Lu tax Yàlla jox ko woon Rasulullah mu dóor leen ko ñu dee? Parce que du woon tempsam. Man wax jàng tontoo ko gën a neex. Waaw, moo tax waa ji moo ci jàkkaarloo moom dafa daw. Ma ne ko bëgg ñu débattre fii ba suba. Moom lu jëm ci tarixa bi mu ne ko fu la neex tibbal, bu ci nekk naa la indi dalil bu leer nañ, fu la neex tibbal. Waaw, loo ci tibbal rek naa la indi lu leer nañ. Ma ne ko fi amul benn salaatu Yàllaa leen moo la yeewenkoon def ci sa xel nga màcc tëgg salaatu. Ki bind burdu, burdu ku ko bind?
Buxaari.
Ah non, bindu ko.
Waaw, amul boucher, dañ ko dicté.
Bindu ko. Moom xam-xamam xam nga fu mu yem? Fa mablaghul ilmi fiihi annahu basharun, foofu la yem. Fa la yem, demul. Salaa salaam moo ne dara ci kanamam, teg ko loxo, ne ko annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Affaire yi di ñëw, muy solo, muy bind di bind ba burdu mat. Loolu kat moo sañ a weddi na du Yàlla. Ku ko sañ a weddi? Waaw, nan bàyyi waxi caaxaan yi. Gëmal li nga gëm te bàyyi ñun ñu liñ gëm. Mooy wax ji. Waa kese. Yow lii nga gëm topp ca, bu mu dajee ëllëg Yàlla àtte. C'est tout. Jeex na. Yàlla nee na juróom yii, juróom yii ngeen bàyyi ko xel, juróom yii. Feeg yëgu leen ne man Yàlla folleeku naa, ba ngeen vérifier ko mu wóor leen ne man Yàlla folleeku naa, kenn ku nekk ci la nga jàpp ci jaamu Yàlla sax ci. Bu ngeen yëgee ne folleeku naa, lu leen neex ngeen def. Waaw, Allemagne bi seen sages yi dajee ne Yàlla dee na, ñu ne ah, ñu ne Yàlla dee na, Yàlla dundutul, Dieu n'existe plus, Dieu est mort. Waaw, Yàlla wàccee ci ñoom Hitler.
Nit.
Loolu indi Hitler Allemagne. Ah, Hitler di rey na mu ko neexee, kenn mënu ci dara. Ba nu xam ne Yàllaa ngi fi, lu tuuti lu tuuti dafa def lu kenn mësu fa def. Ba nu xam ne Yàllaa ngi fi, Yàlla doog a arrêté. C'est tout. Jeex na tàkk. Ku yaakaar ne nekk fi, nax nga sa bopp. Waaw, kenn mënu fi dara ku dul moom. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Da ngay sell di jaamu Yàlla, di sell di jaamu Yàlla ba Yàlla di la wax yu man nga dem sax bu la yónnee malaaka, mais sa cell dafay egg. Kon ñu jël bi sallallahu ala Muhammadin 1037, mais moom adadam 368 la. Moo jàpp urzuqni, mooy ñeenti Muhammad yi ñëw ci Alxuraan. Nga jàng ko 1037, nga ñaan sa aajo. Bu mu nekk nag lu xaraam. Waaw.
Na nekk lu dagan. Bii deuxième bi, lépp luy feebar, lépp luy loraange lu nekk ci doomu aadama, moo xam jinne, rab, naturel, lu mu mënti doon, lu mu mënti doon laa wax, lu mu mënti doon ci doomu aadama, bindal falax benn yoon, naa si benn yoon, xaatim bi benn yoon, nii ma ko bindee.
Kamata.
Am na nag par ordre, ku amul ordre, xamul ordre nga dugg ko kamatara benn yoon, mu sangu ci, mu deñ ci saa si, amul ma dem te dikk. Lu mu mënti àndal, lu mu mënti àndal laa wax, naka sangoo ci saa si, mu deñ ci saa si, amul sax ma xaar te ñëw. Bu la neexee nga bind ko biir fóotul, baxal ko, baxal ko, ndax boo ko baxalee day tax mu gaaw a yàbbi. Nga bàyyi bu mu ndugg ci nduggaay bi noonu, mu sangu ci saa si, bu mu naan nag, bu mu naan de, na sangu rek. Lu mu mënti àndal lu ko doon yàqal, moo xam luñ ci njibar def ak lu jinne def ak moo xam sax feebar naturel bu nekk ci moom, lu mu mënti doon, ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi day wér ci saa si, amul ma dem di dikk. Soxlawul ngay dem di jëndi ordonnance, ndax ordonnance day calmer rek, day calmer rek. Salaay salaam nee na amul lu gën a wér, lu gën a baax, lu gën a màgg ci faj aajo lu ëpp alxuraan, amul, amul. Waaw, sa xam-xama fa eggul rek. Waaw, benn yoon ngay sangoo, jeex na. Moom kay xoolal ku mu neex, boo demee tey nga def ko, nga xëy suba nga xool sa yaram. Moom kay amul ma dem du ñëw. Benn falax lii rek, bii rek la, nii ma ko bindee nii la, kenn ci yokk dara, nii ma ko bindee nii la. Bu la neexee nag nga ubbee sax taxaws ak basmala ak salaatu ala nabi, bu la neexee nga ubbee ko noonu, tëjee ko noonu, mais lii moom nii la, fii rek la ngay bind jalaat bi. Waaw, jeex na. Ndax waaw.
Bu fekkee ni waa ji dara jot ko.
Waaw.
Ndax mën na ko def pour aar ko?
Ndax ku dara jotul mi ngi dund?
Amul.
Ku dara jotul jamono ji?
Ku ne am na loo sooxaale.
Ku dara jotul amul si. Ku nekk am nga sa looy sooxaale.
Te muy dëgg it.
Wa ilaa mu tëral la rek wala ngay sooxaale. Kenn ku nekk feebar nga, ñun ñëpp. Ñun ñëpp ci yem, kenn ku nekk feebar nga. Waaw. Amul ku wér. Ku mu neex tey boo demee bala ngay tëdd nga essayé ko nga xool. Boo yeewu suba nga xool sa yaram. Nga xool sa yaram.
Kii bi quoi.
Boo tegee ñaari fan, ñetti fan nag, ku fa tuxu ku ne, xam leen ne mi ngi woon sa kaw. Ku la abal ku ne, xamal ne.
Oustaz, doo ko bind, doo ko bind ñu ko fi seddoo ko.
Ah?
Doo ko bind ñu seddoo ko.
Non, su boobaa weexal bi day rëy. Ci su ko bindee ngeen weexal lu weex tàll. Jafewul a bind. Matul sax 5 minutes nga bind ko, bu fekkee ne seen bind gaaw.
Sama sëriñ.
Waaw. Wala barke bi nga ci wut. Yasun. Barke ci sàdd la. Da nga koy xaw a aj, sàdd da nga koy xaw a aj ci kaw tuuti. Da nga koy xaw a aj. Ahamu saka xuuxalawu yasu. Lii ñooy ruux ak nafs bi composé doomu aadama. Xel ñëw nekk arbitre. Xel mooy arbitré. Moo tax soo amul xel dootuñu la topp dara. Waaw. Tamsir, muy sawar. Waaw. Ruux moo jóge ci Yàlla dugg ci jëmm. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi faqahu lahu saajidiina. Lun màggal du aadama de. Leeru Yàlla gi jóge ci Yàlla dugg ci aadama la malaaka yi màggal, moo tax ñu sujjóot. Ñeenti sujjóot moo am. Ñeenti sujjóot moo am. Sujjóot boobu ca la bokk. Moom la Yàlla digoon, sant malaaka, Iblis lànk na bokku ca. Ñu rajee ko ba léegi mu nekk noonu. Boo dee jàng Alxuraan, sujjóot, boo eggee ci maqaam mawdi o sujjóot nga sujjóot. Sujjóot bi nga sujjóot ci julli. Yonent Yàlla bàyyiwu Yusuf, nu mu tuddati? Déedéet, bàyyi Yusuf. Yaaqub. Waa kay, ban ko tegee ci trône ba, gaa yi sujjóotal ko. Ñeenti sujjóot yooyu moo am ci li ma jàng, ci li ma xam. Waaw. Waaw. Ba ca gën a bon nag mooy nga bàyyi sujjóotu julli.
Non, il faut.
Ndax Iblis dañ ne ko nu sujjóotal sa maam, mu bañ. Yàlla dàq ko, yow nga ñëw ne doo sujjóotal Yàlla mi la faral. Kon yaa yées. Waaw. Aha mu sax ak waxala woo yasu. Defal ko waa kër gi boo demee. Man dee leen dégg fi may waxe waay. Waaw, bu leen xaar ba feebar di doog a faju. Am déet?
Oustaz, résumé ko rapidement.
Waaw kay, loolaa def te ñoo ñibbi parce que mi ngi guddi. Amul ko amul rab. Sama mbokk yi, buñ la bëggee nax, Da ngay ñëw ñu la da nga am rab, rab dëgg la. Amul ko amul rab, amul ko amul rab. Kenn ku nekk ci ñun indaale nga rab. Boo dégg ñu naan diw seen ñaari rab jubóowul, amul ko amul rab. Mais danaan la sa rab bi nangam sangam, waaw, moo lay yàqal nangam sangam, wala le waaw, il faut nga génne saraxu nag wala saraxu nangam sangam. Waaw, ñaata nga ne la 200 000 wala 300 000, nga jox la ñu def seen poos, bind la lu mel nii. Waaw, dëgg la, lii moom jarul 300 000 wax dëgg Yàlla. Waaye ñu ngi ut méthode bu nu amee ci yow xaalis, ndax gaa yi weexalatuñu. Waaw, gaa yi weexalatuñu. Ku la jox 10 000 yaakaar na jox na la 1 million. Boo ko defee yow nga am sa pexe boo leen mën a lekk ci ñoom tuuti. Waaw, yenn sëriñ si dañ koy def. Waaw, mais amul ko amul rab. Ko amul rab feebar a ngi fi, amul ku wér. Waaw, su ko defee bii kullu xaaja bu mu mënti doon, bu dul xaaja bu xaraam, boo jullee tàkkusaan bésu jeudi, boo jullee tàkkusaan ba pare alxames ci ngoon, avant ngay jëkk fi nga toog, astaghfirullah 1037, 1037 moo jàpp lii, moo jàpp lii. Waaw, 1037, basmala 1037, allahu hayyu qayyum fatahu razaq 1037, kam tamun taa tànk la, kaswaratun taykalun mazarun 1037, lii aussi 1037 la jàpp, sallallahu ala Muhammad 1037. Nga ñaan sa aajo, nga xool fii ba jeudi bi dellu siwaat li nga ñaan. Waaw, noo def ak moom? Maa ngi fi, yéen a ngi fi. Bii bañ nga rab sonal la, ndax am nga ko. Moo xam nit ñi bàyyiwuñu kenn. Laa najaata, laa najaata minan naas. Waaw, laa raaxaata fi dunya, laa budda minal mawti. Mu ngoog, ñett yooyu kenn mën cee mucc. Waaw, bëgg nga fekk sa njaboot ci yu mel noonu, bindal ubbeeko bu la neexee a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, basmala, salaatu ala nabi, nga bind suratu falaq benn yoon, bind suratu naas benn yoon. Kii bu la neexee nga ubbee ko bismillahi rahmaani rahim, mais bu falaxe bi jeexee rek toftal la ci naas yi, bul ci dugal basmala ci diggante bi, bul ko ci dugal. Bu falax bi eggee rek nafasaat fil uqad wa min sharri hasidin izaa hasad, qul a'uuzu bi rabbin naas directement. Loolu laa wax de. Wax kay, su eggee rek sox ci naas bi, danoo bëgg 11 verset yi àndandoo. Xam ngeen 11? Xam ngeen 11? Loolu rek ngeen ci xam. Waaw, kon baax na, kon baax, waaw, kon baax na. Su ngeen paree ngeen bind xaatim bi benn yoon. Allahu Muhammad fois deux nga koy duggee, moom lañ ko duggee 316, 258 fois deux moom nga koy duggee, génn ci 334. Bu ngeen ko limee dina am lu mu leen jox ci Allahu Muhammadu. Nga dugal ahamu sax ko xalawu yasu benn yoon, xaatim bi benn yoon. Boo xëree ba xër ba xër ba xër nga bind ko 16 fois, mais jaru ko, benn yoon bi doy na sëkk. Nga raxas ko, sangul, jox sa njaboot ñu sangu. Lu doon
Kii bi nga bàyyi fi sóor.
Waaw, kooku mooy sirru waxtu bi, mooy lii sirru waxti, le secret du temps. Moom mbir mi lañ tudde sirru waxti, lii lañ tudde sirru waxti. Waa kay, ñenn ñi tudde ko le secret du temps, maanaam mbóot mi làqatu ci jamono. Waaw, aajo boo ci dugal ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi, ah, sellal ko, def ko ni mu waree, defe naa ne balaa alxames bi dellu si waat, bu neexee Yàlla, incha allah rabbi, sa aajo faj.
Jërëjëf.
Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Maa jóg.